Sëriñ Jili yàlla na ko yàgg a taxaw. Maamam jëmi wooteel nag soppeeb ñëpp la. Sëriñ Touba dani bu ma amul woon Cheikh Mouhamadul Fadal dama koy tëggaane. Kere bi mu ganee jamono daa fekk Sëriñ Touba di bind xasida Mafatihul Bisri. Sëriñ bi toll ci yaa fadilan faddalahul xalaaxu yaa man bihi faaraxani imlaaxu. Fukki bayt ak ñaar yëpp ku ko jàng xam ni Sëriñ Touba li mu wax ci Cheikh Mouhamadou Fadal wax ko ci kenn. Koo xam ne su ma ko amul woon dama koy maxar yëpp wuti, koo koy sëñ Fallu. Mu ñëw nag mat sëkk moom Cheikh Mouhamadul Fadal, léppam di alxuraan. Loo wax Serigne Fallu mun la demal ci alxuraan, noo tudd mun la demal ci alxuraan. Saalika fadlullahi yuti man yasha. Foo gënee jamono mu ni wallahu yad'u ila daaru salaam. Ki muy wooteel muy Cheikh Mouhamadul Fadal, ah kooku nag mooy Serigne Touba. Ndax Serigne Touba léppam Mbàkke ak Mbusoobe la, sëñ Fallu Mbàkke ak Mbusoobe la. Waykat ba ne nday bu sa baay Mbàkke la réew mi taamu, moo ne ci Alaaji Fallu nii leen ma juumoo, ko koy Cheikh Mouhamadul Fadal. Liggéeyal Serigne Touba nag, bëgg Serigne Touba. Gaañaa ngi kennal Serigne Touba, waaye sëñ Fallu ni mu kenn la Serigne Touba, kenn kenn la ko Serigne Touba. Daawul tudd tur wi moom Serigne bi. Bind na ko rek ay baytam ni ko yaa sayyidan fil mahaali xalla sarwaahu wa yaa mu iban fu addi dëhra maswaahu inni ataytu li wajhillaahi saayirakum abqi bihi nayla ma arjo wax waaw. Sëñ Fallu Cheikhul Xaddim rek la bëgg, moom la ko yàlla fayee nag. Mun na ci xol yi aljasa bil jasa, yàlla rek mën a fay. Sëñ Fallu moo ne ci xol yi li Sëriñ Tuubaa bëggit, wax dëgg yàlla taxaw na taxawaay yu am solo, yóbbu yoonu Sëriñ Tuubaa yi fu sori. Ndax Sëriñ Tuubaa jumaa ji rek moo doon yitteem. Bi Sëriñ Moussa fondement jumaa ji, sëñ Fallu moo ko àggale. Xëcc raay bi moom Cheikh Mouhamadul Fadal. Jubóog nag sunu borom toog ci jal bi ni feeg yéen ak may gis digg Serigne Touba, bu ngeen ma noppee gis nag gis doomi Sëriñ Touba. Angas boobu maa boobu Cheikh Mouhamadou Fadal la ko jël. Bi muy toog ci jal bi lii la fekkoon ràgg rafle ràmm rakkal. Bi mu toogee ci jal bi jubóogum jubóog sunu borom moo waral mu ni kollu dadd jiba muut dara dara rar ba ndar ceeb cara rar naas na sa sas Fallu galas subaak njaay. Kooku mu Cheikh Modou Fadal maami Serigne Jili, kooku lay wooteel. Kon sama nijaay bég nañu, bokk yi fu nekk nag jóge nañu fa ànd ak moom bis bi. Nuy ñaan sëñ Jili yàlla na ko yàgg taxaw ci barke Xaadim Rasuul. Lii kat ñun ay ndaw lañ, waaye fekke nañ at yu jëkk ya. Mën naa ne 20 at yépp ñun ay ndaw lañ, waaye fi la nu fekk. Mbir nag boo koy def ba mat 20 at, xamal ni lépp kanam la jëm. Yàlla na ko yàgg taxaw ci barke Xaadim Rasuul. Sëñ Jili lu mu war, lu ko war rek def na ko. Wane na sëñ Fallu nag ci façon bu nekk. Ñun ba ne ay ndaw dañ daan ñëw Ndakaar yoru mbuus, waaye bu ne àngal sëñ Fallu rek, bu ñëwee directement lënd fi andi, boobu miinuñu Ndakaaru. Mu wane sëñ Fallu ci façon bu nekk, lu mu war a def def na ko. Kon Mbàkke yàlla na ko yàgg taxaw. Ñi nga daan gis rek nga gis, ñii la yàlla boole nag ay gor lañ. Yow say taalibe yàlla moo la ko tànnal ak say soppe. Li ko waral nag woyefuk sa maam Cheikh Mouhamadou Fadal ga danga ko am. Fonk nga ñëpp, jàpp nga ñëpp, bàyyi nga xel ñëpp. Bàyyi sëñ Jang, sama nijaay Jang, dama ne woon damay ubbi kàddu yooyu rek siyaar di ñaan sëñ bi yàlla na ko yàgg a taxawu. Jalallahu bi jaayil Mustafa salla alayhi bi salaamin yustafa. Jahala allahu bi jaayil Mustafa salla alayhi bi salaamin yustafa. Nasman mubarakan yaqi asaba kamal si kaaba doni asaba urjosatan abidatan lillahi mahal kitaabi wa rasulillahi. Barke borom Tuubaa. Tisbaar kon.
Gis nga Serigne Djily ñëw na, ñëw na CICES, agsi na ci tànt bi, bis bi fu nekk jóge na fa. Sëñ Jili nag moo tol noonu, xam ngeen mi ngi fàttaliku sëñ Fallou, 20eelu édition tey ji la fii, sëñ Jili koy fàttaliku. Gis nga mbooloo mi ni ñu def, sëñ Jili ñëw na ci foire bi, ñëw na ci bis bi, mbooloo mi ñëw nañu, bis baa ngoog, bis ba tàmbali na. Tey sëñ Jili.
Soldaar yaa ngi bañ naan Baye Jili jërëjëf.
Tey sëñ Jili.
Soldaar yaa ngi noonu, soldaar yaa ngi noonu.
Sëñ Jili Mbàkke, merci.
Soldaar yaa ngi noonu. Yéen a yaay. Soldaar yaa ngi noonu. Soldaar yaa ngi noonu. Xam nga sëñ Jili dafa am ay soldaar. Sëñ Jili dafa am ay soldaar. Dégg nga li ñuy wax? Baye Jili jërëjëf. Ñooñu ñooy soldaar yi sëriñ Jili Abdou Fatah. Soldaar yaa ngi noonu. Ñooñu ñooy soldaar yi sëriñ Jili. Ñooñu ñooy soldaar yi sëriñ Jili Abdou Fatah. Lii nag daw na yaram. Daw na yaram. Arrivé sëriñ Jili Abdou Fatah. Ki waral mboboor mi kookoy sëriñ Jili mu Seex Abdou Fatah mu soxna Marème Diouf mu sëriñ Thierno Diouf Lambaye. Yaram daw na, yaram daw na.
Xoolal soldaar yi ñu ngi màcc, soldaar yaa ngi màcc. Sama yaram tàng. Taalibe yaa ngi taxaw di ko teeru. Ah, sëriñ Jili Abdou Fatah la soxna ma dem yaram daw na. Soldaar yi nag ñu ngi ko tiim naan ko Baye Jili jërëjëf.
Jërëjëf Baye Jili dafa liggéey. Jërëjëf Baye Jili jërëjëf.
Yaram daw na.
Baye Jili dafa liggéey. Jërëjëf Baye Jili jërëjëf. Jërëjëf Jërëjëf Baye Jili jërëjëf. Jërëjëf Baye Jili dafa liggéeyal ma Fallu. Cey Sëñ Bamba.
Yaram daw na, yaram daw na, yaram daw na. Sëriñ Jili ngi saafoonteeg taalibe yi. Sëriñ Jili ngi saafoonteeg taalibe yi. Sëriñ Jili ngi saafoonteeg taalibe yi. Sëriñ Jili ngi saafoonteeg taalibe yi.
Jërëjëf.
Sëriñ Jili ngi saafoonteeg taalibe yi.
Jërëjëf Baye Jili dafa liggéeyal.
Sëriñ Jili ngi saafoonteeg taalibe yi.
Jërëjëf Sëñ Bamba. Jërëjëf.
Sëriñ Jili ngi saafoonteeg taalibe yi.
Jërëjëf Baye Jili jërëjëf.
Sëriñ Jili ngi saafoonteeg taalibe yi. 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 Ah, Sëriñ Fallou ngi noonu. Sëriñ Fallou doon tey nag daa teg ko laxasaayu koo koy Cheikh Mamadou Fadal Mbacké. Cheikh Fallou ngi noonu. Yaram daw na tey, yaram daw na tey, yaram daw na tey. Sëriñ Jili Abdou Fatah tey, Sëriñ Jili dugg si na, Sëriñ Jili dugg si na. Sëriñ Jili Abdou Fatah agsi na, ki doon xaar agsi na, Sëriñ Jili agsi na. Na ñëpp toog ñu siyaar, na ñëpp toog ñu siyaar.
Taxaw benn place, presse bi dañ jege.
Sëriñ bi muy ñëw dañ koo gàttandu ci tali ba, mbedd mi fees del. Sëriñ Jili nag moo toll noonu bi muy dugg si yaram daa daw. Xool nga xasida yi, déggal xasida yi.
Da nga am problème ci sa biir néegu sëy, moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu. Seen gam kàttan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu ngeen di jàkkoonteel ci seen néegu sëy. Ku bëgg ci gam kàttan boobu da ngay woote ci 77 490 09 20. Ak seen gam kàttan, jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.